Mbaye, dama xamul ndax dégg na audio yu sëriñ bi di jéggaloo ak audio yu muy wax ne que lu mel ni daloon na ma te yaakaar naa ne doo génne yi, muy wane ne que vraiment bii mooy deuxième fois. Ñu bàyyi ko rek mu siif mu wax si. Waaw, kañe yi di wax nag di saaga, yéen a ma yóbbee lii yëpp, parce que dama ne naa si dossier bi, mais comme da ngeen di may taf di ma saaga di ma xas, ma ñëw defal leen seen dënn, seen dënn, seen dënn sëriñ.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kali ma lay nuyu ngay dem li tamit.
Non, non, dama pour nga gisaale dënn pitax bi nga am loo si wax. Maa ngi toog de, maa ngi leen nuyu bu baax.
Mu ngi koy sagal ma bii dënn gi bañ. Yàlla kay lii kay yàlla na ma Yàlla dolli sutura. Lii sama xarit bii ngaabu rek borom soteem soteem. Ma xool ñaari suma xarit yi, ñaari weñ yi. Man nag tey li ma tax a siif tey, fa dëgg Yàlla, dama bëgg nga bàyyi kaabu mu sedd Kaliphone. Ngaabu mi bàyyi ko ak ay taalibeem, bàyyi ko ak ay nitam, bàyyi ko ñi ko gëm, mu continuer di tëdde xale yi jigéen yi, continuer di tëdde jabaru jàmbur yi, continuer di def lu ko neex. Waaw, parce que yow li la tax a jóg mooy nga dénoncer, wax loo xam ne nii nit ñi dinañ ci yeewu, waaye ñi ngay waxal ay dof lañu. Te gis nga dof xamul ku ko yedd, xamul ku ko wax dëgg. Dof ku koy jay la xam. Yaa ngi dégg? Ngaabu bàyyi ko, parce que bu yàggee sax yow da nga ciy am bàkkaar. Bu yàggee bàkkaaram yi yow da nga ciy séddu, ndax fi mu ne ñëpp a ngi naan am Kaliphone, indil Kaliphone, te yow defoo dara. Ki def ñu war koo yedd, ki def ñu war koo taaj ci pénc mi, ki def ñu war a wax ak moom ne ko lii nga def du dëgg du yoon. Kooku tey moo am ay supporters, kooku tey moo am ñoo xam ne nii dañuy taxaw di ko défendre naan deful dara, nañ ko bàyyi, nañ ko nàngam. Nit nag soo demee ba ne da ngay xeexal ay nit, te ñi ngay xeexal mu leen ni ñii duñu ay nit, wéruñu, ay dof lañ. Yow nga nekk nit, li lay may chance mooy nga teel a sori sa bopp, teel a limité sa bopp ci ñoom. Lu ko may, gis nga dof day wàlle. Xam nga dañ ne dëkkandoo day wàlle ba ci ay doxot, waaye dof day wàlle. Gis nga Sénégalais yi boo leen toppee Kaliphone di nga dof ñi ñoom. Sénégal leen toppee di nga stressé. Sénégalais yi boo leen toppee doo xàppi. Sénégalais yi boo leen toppee doo am jàmm. Sénégalais yi boo leen toppee doo nekk ci bànneex, doo nekk ci sutura. France googu nga ne doo ko tala enjoy, doo tala enjoy sa jot, doo tala enjoy sa famille, tala enjoy sa dara, parce que ñooñu dof la. Yaa may dégg? Réseau bi dafay kii de, ma xool.
Non, ci yow la, ci yow la, ci yow la day bëggee tuuti.
Waaw, fi ma nekk la, fi ma nekk la, xaaral maa ngi kii.
Mais ñu ngi lay dégg baax na.
Waaw, yaa ngi dégg? Sénégal yi Kaliphone, dama bëgg nga bàyyi leen nga dem toppatoo ji sa soxla, nekk ci sa jàmm, parce que xam nga koy xeex mooy ki nga xam ne xam na ne kii lii muy wax da koo wax pour defar, yàq taxu koo jóg, parce que yow da nga jóg pour wax. Ki tax ngay wax mooy kilifa la. Waxoo Pape Mbaye, waxoo benn Moodu, waxoo benn Souleymane, waxoo benn Lamine, waxoo kenn. Yow kilifa ngay waxal, kilifa goo xam ne dafa woote ni kilifa diina la. Tey bu ma toogaa tey dama dégluwaat audio yi, may déglu audio yi, ma ne non, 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 nit yi lëndëm. Ma ne non, nit nag moo lëndëm, nit moo lëndëm. Boo dégloo kii audio yii, soo koy déglu benn par benn, da nga naan non, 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 lii c'est pas possible. Yaa ngi dégg? Koo xam ne dafa taxaw woote ne yow kilifa nga, kilifa diine, woote woo kilifa aada, woote woo kilifay politique, kilifa diine nga woote ba pare ne da ngay jàng alxuraan, da ngay woote ci diine, nit ñi topp la, nga toog di wax wax yu bon yu ñaaw yi. Gis nga kii doful, jinne jàpp ko, fantomalu ko, saay-saay la, saay-saay bu jiite ay saay-saay. Xam nga saay-saay bu jiite ay saay-saay, bandi bu jiite ay bandi. Soo ko laalee moroomu bandi bi dañuy jóg. Yow taxaw ko, yow Kaliphone, yow sax waroo, yow Bi waroon naa fekk sax nga taf kii naan da ngay tontu, ñu ne la koy tontu, nga ne ñiy taxaw di la saaga ak ñi koy défendre. Kii ñan ñoo koy défendre? Yow Kaliphone, duggal ci live yi ñuy taf Kaliphone di la saaga, wala ñuy taf Mbaye di la saaga, wala keneen ak keneen kuy taxaw ne day défendre kii. Ay tuxkatu yàmba, ay sulaar, ay bandi ni ñoom, ñuul kukku lëndëm. Live yi ngay dugg yëpp ñu naan waaw sëñ bi nangam, Kaliphone nangam nangam. Ñooñu boo duggee seen live ay bandi ngay gis, ay sulaar, ay tuxkatu yàmba, seen rasta yi xasaw tilim, ñu ñuul kukku, seen bët yu xonq cur, bañ nañ ko ba ay lunettes, ay verre la ñuy sol, parce que ñu ngi màndi tux yàmba ba seen bët yu xonq cur. Mu leer la ni ñii amuñu benn diine, amuñu benn lislaam, amuñu benn valeur pour taxaw ne dañuy défendre sëriñ. Sëriñ si nag ñoom, wax fa dëgg Yàlla, boo gisee jamono ji kenn respecteetu leen, soo gisee jamono ji kenn fonkatu leen, parce que ñiy taxaw ne ñoo leen di défendre ñooy ay nit ñu bon. Yow naka ngay taxawee ne da ngay défendre nit ku baax? Naka ngay taxawee ne da ngay défendre sëriñ? Naka ngay taxawee ne da ngay waxal sëriñ? Te boo toogee doo ne xaala laaxu xaala rasul, wala nga indi bindu sëriñ bi teg, waaye katt ndey, ñàpp ndey, data ndey, gàttuunu ndey, kooyu ndey, ñàpp ndey, di dagg ay saaga. Yow sëriñ boobu jàngalu la lu baax. Yow da ngay tax sax nit ñi weddi sëriñ boobu, parce que dañ naan sëriñ bii de amul lu baax, parce que ñii taxaw ne moom la ñu gëm ñëpp, ñii taxaw ne moom la ñuy topp ñëpp, ñii taxaw ne moom la ñuy défendre ñëpp, ñii lu bon rek la ñuy wax. Di dagg saaga ndey suba ngoon, guddeeg bëccëg, di dagg saaga ndey. Ñooñu ngay taxaw ne ñoom ngay tontonteel. Ñii bàyyi leen ak seen sëriñ yii. Nee naa la duñu mës a changé, duñu mës a bàyyi. Dafa mel ni nga dem ba Inde rek ne leen golo yi ngeen di jaamu ak nag yi ngeen di jaamu, bàyyil ñàkk yi, bàyyil golo yi, dañ lay rey, parce que ñoom gëm nañ ni nag mooy seen Yàlla, golo mooy seen Yàlla. Ñoom it noonu la ñu gëmee seen sëriñ yi. Seen sëriñ yi luñ ñu mënti def, xoolal, nee naa la am na ñoo xam ne man dégg naa koo xam ne nee na man bu sama sëriñ tëddee sama yaay sa bëgg naa. Foofu lañ toll. Bu sama sëriñ tëddee sama yaay man bëgg naa. Nit nag boo demee ba nga xam ne ki lay won diine di la won lislaam, nga ne su tëddeewee sa yaay sax yow bëgg nga, yow xam nga ne ki ngay topp bandi la, waaye yow yaa ko bëgg. Sénégalais xamuñu ko baax. Xam nga ku ñu xam, ku ñu fan. Sénégalais fanatique lañ. Gis nga sëriñ yi dañ leen fan, waaye gëmuñu leen, bëgguñu leen, dañ leen di fan. Sénégalais du bëgg, day fan. Sénégalais fanatique la. Su la faawee loo def bëgg na, su la bañee nag moom loo def lu bon la koy, loo def lu baax lu bon la koy jëlee. Bàyyil ñii nga dem toppatoo ji sa soxla. Xoolal Yàlla mi ñu dugg nag ci ay mbiram ne moom la ñuy jéem a nax, Yàllaa ngi deflante ñoom. Te ku xool Sénégal ndànk, Yàllaa ngi jël élan di reculer. Gis nga nag bu lay wéq ni muy reculer, di préparer, di reculer, di reculer, di reculer, di reculer, ñu naan fu mu jëm rek mu daw ñëw. Yàllaa ngi reculer jubal si ri wutali Sénégal. Te ku xool Sénégal nii muy doxee guddi yii ak musiba yii di fa am di yoot ndànk-ndànk, xam ne Yàllaa ngi jëm seen kaw. Parce que xeet yu bon yi di def yu bon yi, ngeen taxaw war a jàkkaarloog ñoom ne leen yéen kat yéen a yàq société, parce que Yàlla buy mbugal dof yi du xool ci ñoom de, du ko yemale ci seen kër. Yàlla mbugalam du ko yemale ci ki tooñ. Yàlla buy duma ñëpp lay duma. Bu benn nit ku bon defee lu bon biir Sénégal, bu benn nit ku bon defee lu ñaaw biir Sénégal, ñu taxaw di ko dénoncer, ngeen taxaw naan bu ko fi kenn laal, ngeen taxaw di ko jëlal élan, di ko jëlal paar, su ko Yàllay duma ëllëgee mu dem fekk ko këram dóor ko mbedd ma yëpp géej. Xam nga dañ naan amoon na buur boo xam ne bu ko ni benn nit tooñee day fekk dëkk ba yëpp dóor leen. Yàlla nag bu ko kenn tooñee ci dëkk, dëkk ba yëpp lay duma. Mooy waral musiba yi ngay gis, ngay gis ay nit nekk ci seen jàmm, nekk ci seen salaam, fitna bu rëy nekk ci seen kaw, tolof tolof bu rëy dal ci seen kaw. Te pourtant ñooñu li dal ci seen kaw ak problème yi dal ci seen kaw ak musiba yi dal ci seen kaw, ñoom sax defuñu li tax Yàlla wàcc loolu. Waaye xëy na am na ku bon ku nekk ci seen dëkk ba di ko fa def, te kenn du ko sañ a wax, kenn du ko laal. Man nag su ma doon yow, nga toppatoo sa soxla, nekk ci sa jàmm, continuer ci sa France boobu. Gis nga leer boobu nga leer, macha Allah, yaa ngi leer nañ, def say lèvres rose, civilisé, am maanaa, di sol say jeget. Te gis nga jeget bu weex bi nga sol ak mbaxana bu weex bi nga sol, boo ko soloon Sénégal génn, balaa 2 minutes mu pënd, poussière bi jàpp la, pollution bi jàpp la, sa kanam gi pënd, ñuul kukk.
Xasaw xul yaa ngi noonu toog sañse ba jekk, civilisé am maanaa, toppatoo sa soxla te bàyyi ñii. Ñii bëgguñu baax. Kaay baax, nga ne bëggumaa baax, danga koy baax. Man de lii laa lay xelal, ndax man guerre boo guerre ma ne ci, làng boo làng ma làng ci, waaye nag dëgg laa lay wax, toppatoo sa soxla nga bàyyi ñi. Gis nga.
Pare naa si kay, yaa oustaz, dégg naa la de.
Gis nga.
Man pare woon naa si de, c'est-à-dire dama leen andiloon audio yu bees rek ak photo bi. Xam nga photo bi ñu ngi koy doog a am ñoom, amul si internet bi.
Voilà.
Photo bi amul si internet bi, xam naa capturé nañ ko pour suba ñu commencé di ko tegati. Seen dënnu sëriñ laa leen doon woon, gis nga.
Photo bi.
Poitrine bi.
Photo bi ci néeg, xam nga photo bi fu mu ko defee? Néeg bi nga xam ne fa la kaamilu alxuraan yi nekk.
Est-ce que ma wax la lenn? Yónnee nañ ma vidéo 2022 bi fu muy laalee bagage yi di yëngal bay daal. Yow yónnee naa la bu 2024 bi, dinaa la yónnee bu 2022 bi, nga gis néegi sax bokkul.
Bokkul.
Bu 2022 bi lal bi ñu ngi wane ay lal yi doore ay gan, mais bu 2024 bi si digg lal bi la toog rek jàkkaarloog photo sëriñ bi noonu, yaa ngi koy gis.
Nee naa la néeg bi mu koy defee, néeg bi mu koy defee, ay kaamilu alxuraan a fa fees dell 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 dell. Ba pare ci kaw kaamil bi, ci beneen côté bi ay xasidaa ci fees. Ci kaw nag, ci kaw armoire yi, mu wër néeg bi yëpp ay photo sëriñ bi la ci def. Kii bandi la.
Borom bébé yi.
Xoolal, doful, jinne jàpp ko. Xale bu ndaw la boo xam ne, ma ni xale bu ndaw la, du mag, xale bu ndaw la. Kii ñoo ko mag. Jeune la, ma ni jeune la, ñoo ko mag, mën nañ koo jur ñun ñii. Xale la boo xam ne dafa nekk ci diggu ndawam, xëy gis ni affaire sëriñ dafa dox biir Sénégal, mu xëy woote ni ñëpp, muus rek a ko ci dugal.
Wallaahi day liggéey.
Muus rek xëy woote ni ñëpp, répété jàng, ñu ne ko sëriñ ngay wax. Waaw, ne ko sëriñ boo toogee mbooloo yi da nga naan waaw jërëjëf, waa sang bi na ngeen def, waa sëñ bi nangam, wàcce sa baat, sol say garaam mbubb, doy dox ndànk di wax ndànk. Boo demee nag ba tëju sa néeg, kenn nekk fi, nga naan katt saak ñàkk saak di nangam. Ay bandi lañu Sénégal nag, sëriñ yi ñun ñëpp a yem. Man gis nga démb rek fi ma nekkoon di lekk kaldu, dañ ma woo avant may yéeg ci sa live. Mbaaye, ah mbaaye, dégg naa li nga ñu yekk. Ma ne ko lu ma leen yekk? Mu ne waaye man leen waxuma dara de, waxuma dara, te ma woo ci sëriñ la bokk de. Na ma ne leen waxuma dara de, dëgg rek laa wax. Mu ne waaye xam lépp wax lépp nag baaxul mbaaye. Lii la ma wax, ñi ma toogal di reetaan. Ma ne ko lii de moo tax ma ne man gëwma sëriñ diwa ma doon woo. Ay bandi lañu, bugguñu ko wax seen dara, dañuy déglu live yi, di déglu lépp naan ñu ngi reetaan mbaaye, ñu ngi ree, dañuy ree bay bëgg a dee, waaye nag léeg-léeg sa wax day ëpp. Man leen ban wax laa wax bu ëpp? Topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, nit ñi dañ leen di nax. Lii de laa wax. Ñu ne waaye xam lépp wax lépp baaxul. Léegi kon nañu bàyyi nit ñi ñu nekk ci réer, nañu bàyyi dof yi ñu nekk ci réer, nañu bàyyi dof yi ñu nekk ci loo xam ne nii tey ku nangu nag topp doomu aadama mu dugal la safara. Yow loolu la neex, safara day neex na. Safara moom neexalul kenn, mu ngi toog di xaar nit ñi moom. La la fay dugal nag, bu dee da nga ñàkk fayda ba mu nekk doomu aadama ni yow, xam nga sax ku def bàkkaar ba ñu dugal la safara, di nga ne defoon naa bàkkaar, bàkkaar ba bànneexu naa ci. Su dee sàngara nga ne neex na, su dee njaaloo nga ne mus naa ci daanu, su dee nàngam. Waaye yow topp sëriñ boo xam ne yaa koy jox sa alal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, topp ko mu ne la da lay yóbbu ci Yàlla te du la yóbbu fenn. Xëy jiital la ne la ca biir safara nga yuuxoo ko prier ko sëpp jariñ, loolu ñàkk fayda la. Bàyyil kii nga dem toppatoo sa soxla, bàyyi ko nga dem toppatoo sa soxla. Tey la ko nit ñi di gën a gëm parce que ay dof ñoo leen topp. Gis nga nit njaay ku wér, ku jàng alxuraan, xam Yàlla, xam yonent bi, di utiliser sa xel, dofuloo, jinne jàpp la, nga nekk nit di xalaat, doo topp doomu aadama bay topp koo xam ne nii day jël taatam yi di ko mballu ak a naan wan ma bébé yee, nàmpal ma, kaay xool sa xarit, kaay xool sama xarit. Yow nitu Yàlla bu toll ni yow, xaritoo wook Yàlla, xaritoo wook yonent bi, xaritoo wook dara, nga ni lëfay sa xarit, naan wan ma sama xarit. Nitu Yàlla nga war a taxaw ne sama xarit mooy alxuraan, sama xarit mooy kaamil, sama xarit mooy Yàlla, sama xarit mooy yonent bi, nga naan wan ma sama xarit. Luy sa xarit? Mu ne lëf ak bébé yi. Bàyyil kii nga dem toppatoo ji sa soxla te bàyyi sénégalais yi dañ lay tardé.
Déglul audio bi ma lay tegal, mooy 2022 ba lay répété fii ne que amoon na 2022. Déglu fii.
Am naa mbégte Trop xam naa métti ci yow, waaye lii duma ko mas a duma ko muñ, ndax li ma jaar ba noppi. Waxtu war na amaat lii lu mel nii, sama bakkan la may jaral, te maa la ko wax. Su boobaa nag, waaw, waaw, Yàlla baax na, ndax li may laaj aw ma ko te mënuma ko. Waaw, kon nag duma jaral mukk di leb ay bor di ko yenn, ndax sëriñ daara yi jàkk rek mu feeñ ma leen. Sama bakkan nag laa teg si waxtu génn jaral na ma faatu ko di ko man.
Saa yi génn jaral na ma faatu, génn na depuis 3 fan bu mu foofu di lekk ceeb ak cere. Kii dafay am du doon noppi fii.
Dama ne la.
Ku ma ko wan duma ko gëm. Dimbali ma ngir jëm.
Déggal fii, lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Daloon na ma 2022, man ma dal la 2024.
Lii de ku ma ko wan duma ko gëm. Dimbali ma ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Dimbali ma ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax li ma jaar.
Mu ngi yalawaan, nee na fi mu jaar. Déglu.
Lii de ku ma ko wan duma ko gëm. Dimbali ma ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Dimbali ma ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax li ma jaar xam nga ko te doo ma wan mukk. Dimbali ma ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Yor naa fi 150 000, moom laa yoroon, moom rek laa bëggoon a def daal.
Mu ngi arrangé, yor naa fi 150 000, borom bébé yi.
Dama ne la, xoola, xam nga lu xew? Gis nga ñii.
Xam naa doo ñëw kat.
Mbaye, Mbaye, ñu dugg publicité wala Mbaye la, Mbaye, waxal, waxal.
Déedéet, déedéet, bul tegaat publicité Kali, bul yow kii génnal sax ci ay affaire am.
Waaw, bàyyi ma teg ñaari, bàyyi ma teg ñetti publicité. Ñetti publicité, après nga siif.
Xam naa doo ñëw kat. Doo ubbi sa ubbi sa xonq.
Daa bëgg lu neex nag, li ma tudd wax kii de, ah, Pape. TikTok bi sax yàqu naa si, yi may naan ay wax xonq la ki kenn xamul, kenn xamee ma loolu, mais seen bi yàq na ma.
Dañ lay yàq. Man mi sax
ubbil, mais leen ubbil sa kanam bi sax.
Man mi sax yàqu waale naa ci.
Waaye bu rafet. De ba loolu baax de, déglu.
Xam naa doo ñëw kat. Doo ubbi sa ubbi sa xonq. Ubbi sa xonq ba mu sës, nga ñëw dóor toog ci sama koor bi. Nga jël ma ko lii lu neex. Jàppaax ma bu baax. Kay kat. Soxna Ayda, Ayda Ñaŋ, Soxna Ayda. Yaa mën a kat. Yaa neex lay kat. Yaa saf la.
Kali, bàyyi ko.
Ma feeñee mbaa dina baax. Koy sàcc. Waaw, dangay ragal a feeñ. Moo tax mbaa dina baax.
Kaliphone, Kali, am na ku bind alxuraan. Saa bu ñëwal ku kii ngi bind Kali jël ma s'il vous plaît. Saa boo live bi jeexee rek daf may message ne ma Pape Mbaye dama bëgg Kali jël ma. Xaw kii bind alxuraan, profil am alxuraan la ci def. Jël ko, xaw ma nag lu ñuy doyee. Chaque jour dafa naan daf may bind message soo paree. Jël ko rek moom kese, bul jëlaat keneen. Kii bind profil alxuraan bi rek te naan Kali jël ma. May commentaire alxuraan la bind.
Deful demande de.
Xanaa nga lonk ko, mooy ki bind profil.
Sama ami mënu ma ko lonk, deful demande.
Ah, kon
Na def demande, da ngay def demande sëñ bi. Ani mu sax.
Chaque jour mu ne jël ma def.
Gis naa ko de, gars yi yaa ngi naan bi jël ma, jël ma, jël ma te defoo.
Saa bu live bi jeexee rek daf may bind message ne ma dama bëgg a yéeg ci live Kaliphone chaque jour.
Kay 400 abonné la am, xaw ma lan.
Ah, kon nag ma bàyyi, yaa ngi dégg. Ma ne kii bàyyi ko parce que démb dama seetaan benn vidéo boo xam ne ñu ngi ko posté, mooy bañ ko jàppee mu toog di baalu ti sukk, ñooñu tiim ko ne dañ koy dóor aka di ko nangam. Xam nga ne loolu ci ñàkk worma, wormaal sa bopp ak ñàkk fullaal sa bopp ak doyadil sa bopp ci la bokk. Taalibe yoo xam ne yaa leen yoroon.
Moom deful demande de.
Waaw, mu ngi nii di bind jël ma Kali. Yaa ngi
Deful demande, da ngay def demande bu dee tamit xamul.
Waaye demande yi dafa bari bari boo xam ne doo mën a dugg rek, demande yi dafa bari de.
Non, maa ngi xool, mais deful demande de, gisuma ko demande te lonk.
Waaw, soo ko gisee.
Nekkul Amérique, mën nga ko lonk.
Ah, man boo man xaw ma ko sax, daf may kii rek. Soo ko gisul nag na bàyyi ba beneen yoon.
Ah, gisuma demande am de, wax dëgg.
Waaw, yaa ngi dégg. Donc yow nga def lii, ñu dugal vidéo bi, partagé ko, nga toog di sukk di mel ni kuy jooy. Ah, ñu taxaw tiim la, rusoo sax. Man dama rus sax buñ koy filmer di wane néeg bi alxuraan yi ci nekk. Gis nga nag, kaay ma wax la, Koy wax benn wax, nit ñi xamuñu ko. Gis nga, booy liggéeyal Yàlla di ci roof ay nax, Yàlla su lay fay dala ciy roofal ay nax. Képp koy liggéeyal Yàlla ne danga koy nax di ci dugal ay nax, moom su lay fay dala ciy roofal ay nax. Te kii looloo ko dal, loolu moo ko dal. Bàyyi ko nga dem toppatoo ji sa soxla, bàyyi Sénégalais yi. Ñoom nee nañ sëriñ lañ gëm. Yàlla nee na leen maa ngi nii, maa leen bind, maa leen sàkk, maa leen moom, maa leen di wërsëgal. Toog gi ngeen di toog di lekk ka di naan, di dund, di enjoy, di fël-fëlaale yépp maa leen ko defal. Ngeen ne ma bëgguñu la yow Yàlla, fonkuñu la, respecté wuñu la, lijjantiwuñu la, toppuñu la. Ñun nit ñi ñun dañuy jaamu Yàlla. Baax na, Yàlla nag moom kenn du moom, moom mat na boppam lépp, jarul ta xeexal, jarul defal dara. Moom yatam wii bu ko xàccee, bu ko dóoree rek ñoo xam ne dóor na ko. Yàlla ku ko yab dangaa ñàkk jom. Suñu borom bii ku ko yab dangaa ñàkk jom. Yow bul wax, ndax boo waxee ñu saaga la, soo waxee ñu xas la, soo waxee ñu yekk la xeme. Te ñi lay saaga tekkiwuñu dara, ay tuxkatu yàmbaa, ay immigré yu perte, ay immigré yu fo yàq seen bopp, dem ba bitim réew, ëllëg ñu dem liggéey ji, ñu tux yàmbaa ba seen kanam ñu xonk cur, lëndëm ñu sa mel ni këriñ xiin xunnu xasaw ba boo leen xoolee dañuy rus sax di tekki seen lunette yi. Ñi ci tekki seen lunette, boo xoolee seen kanam yeeg la ñu jël laxas ko ci seen baat yi rek, da ngay xam ne ñii ñu ngi mbugal seen bopp te deewaguñu. La ñu lonk ci seen baat yi lëmës ko ci, la ñu sëf ci seen kaw ci ay laxasaay, da nga naan ñii ñi ngi dee, dee nañu ba pare, dañuy dox ay néew yi dee lañ. Ànd ak ay màggetu caga yu bon yoo xam ne ni yoo xam ne tekkiwuñu dara. Bu ñuy wax bu nga dugg seen profil, boo leen xoolee rek da ngay say yow da ngay reetaan, da nga naan sa da nga naan ñii nekkati te ñii jar ñoo waxal. Bu leen tontu, bu leen lijjanti, xola, bu leen regardé, bu leen xool. Man duma leen seetaan. Kaliphone, man TikTok duma ci xool kenn. Man si saa ma duggee TikTok, man gisoo léegi laa ñëw ñu naan ma mbaaye, gisoo léegi fi ma dugg nii di lekk si léegi di reer si, dama ñëw ñu ne ma mbaaye, xanaa yëgoo ni xew Sénégal? Sénégal de taw bi moo fa am, taw bi nangam, armeer yaa ngay sulleeku, néew yaa ngi sulleeku. Man leen loolu yëguma ko. Ñu ne ma mbaay jàppal, man leen man yëguma ko, man taluma ay affaire Sénégal. Man duma leen xool TikTok, duma leen xool YouTube, duma leen xool fenn. Man su ma duggee TikTok sa live la, parce que nit ñee ma koy partagé, dañ ma koy partagé WhatsApp, ma bés gis Kaliphone, bu ma duggee fekk la ngay wax lu am solo ma yéeg. Lijjantiwuma leen, topp ma leen sax. Bu ma demee kër jàmbur sax laay yem, ñu naan ma bàyyi lii moo xew Sénégal, lii moo nangam. Bu leen dem xool, bu leen lijjanti ñiy wax di live di saagaaka di xaseeka di wax lu bon. Bu leen xool, bu leen lijjanti, parce que tekkiwuñu dara. Ñoom sëriñ yi jëriñu leen. Tey bu sëriñ yi ñëwoon di dugalaate àjjana, ñoom bu luñ jegee sëriñ yi mbonde la leen sëriñ yi di dóor, parce que ay bandi lañ, ay wuyu lañ, ay tuxkatu yàmbaa lañ, ay yéykatu poobar lañu, ay sulaar lañu. Dañuy mandi ba ne tat toog di dagg saaga ndey, tux yàmbaa ba ne tat toog di dagg saaga ndey, dajeeg ay meeru cagaake, ay janqi caga yoo xam ne perte nañu, tëdd nañu ba jeex, toog mandi ni ñoom, toog di dagg saaga ndey suba ba ngoon. Mën nañoo dagg saaga ndey 24 heures sur 24, du leen jëriñ dara. Duñu julli, duñu woor, bu ñu sawee duñu laabu, bu ñu dayee duñu laabu, duñu sangu set, duñu sangu janaaba, xasawu tilim xel xun, doo leen nawloo. Boo xoolee sa bopp yow mi nekk Europe, ni nga leeree set wecc, civilisé, di sol lu baax, nga ni jàkk xool leen. Yow booy live da ngay jàkkaarloo caméra bi, nit ñi di la gis, nga tekki sa, doo takk lu ne, doo takk dara. Ñoom ku ci live boo tekkee say lunette ñu ne la, ñu saaga la ndey, ne la foo loo tox tey. Dañuy màndi ba ne ar. Ñooñu nag gàcce la ci ne ñooy xeexal sëriñ yi. Ñooñu xam nga ñan la ñu war a xeexal? Caga yeeg wuyu yi, band yi, tokkatu yàmbaay. Waaye yow sulaar bu mel ni yow, mandikat bu mel ni yow, band bu mel ni yow, wuyu bu mel ni yow, ànd ak sa groupe bu caga goo xam ne nii ay wuyu ngeen, ay band ngeen, bu guddi gi jotee ngeen di tëbante ni muus, taxaw ne yéenay xeexal sëriñ yi. Yow rusloo nga sëriñ bi, rusloo nga sa bopp, rusloo nga sa nàngam. Bul tontu ñii, bul lijjanti ñii, bu leen nawloo, parce que da nga leen di may bës. Tekkiwuñu dara, ay bandi lañ, ay wuyu lañ. Bàyyi leen ñu wax, parce que wax lañu aaki moo. Bàyyi leen ñu saaga, saaga nañu ñëpp ndey. Ñi la gën a baax, gën la yiw, gën la jàng alxuraan, gën la xam diine, ñooñu la ñuy tax di leen saaga ndey chaque jour suba ngoon. Te pourtant ñooñu Yàlla la ñuy wax, yonent bi la ñuy wax. Kon yow buñ la tafee di la saaga, buñ la metti. Li leen dal nag mooy gàcce bi ñu am. Gàcce bi mooy ñoom dañoo toog di jiitaroo seen sëriñ bi, seen sëriñ bi génne kooyam bi di ko batti naan ma ween yeeg soxna Marème Seck yaa neex nangam ak dugal ma ci sa xonqal beeg ma përiyee ceeg ma sëpp jalañ ceeg ma fecc ci ya riigu riigoo ki soxna Ayda kaay ma fecc ci yuusa ki gulu gulu ci soxna Marème.
Sig yooyu sëriñ bi doon gulu gulu. Tey bu samay taat génnoon, man mbaaya dañ naan doomeraam ji de war na taatami war na génn. Mbaaya na mbaayaa doon def affaire taatu neen, waa kooku de doome xaraam la, mun naa ne. Mbaaya la ñu génne lu ma tifam, kooku de doomeraam la, mën naa ne. Mbaaya la ñu génne audio muy tëddante, kooku doomeraam la. Parce que man wootew ma tarixa, wootew ma dara, sama bopp laa ne di bëgge di ambiance. Yow Kaliphone, tey bu say taat génnoon tey, dañuy génn daan ne Kaliphone, ah Kaliphone de bandi la, yàgg naa def yooyu. Waaye yow nga toog muuru kaalawu di woote diine, di woote lislaam, di woote yiw, di wax ndànk, di dox ndànk, ba pare nit ñi di la topp, di sukk ci say tànk. Boo foo dem, boo simmee say dàll, ñu jël dàll yi téye ko. Foo toog nit ñi toog ci suuf, yow nga toog ci kaw, ci xale bu ndaw boo xam ne ni foqagoo ci we, ah di def bëñ yu bari nii mel ni ku sex ay rato. Ah yow ndekete boo jàngee alxuraan ci bëccëg bi, boo duggee ci bàmmeel yi ne da nga siyaare ji, boo duggee yow kii ñi ko li nga wax rek, kii ñi muy tifli ak ñiy raay loxo bi di fóon loxo bi, ñii ay spam la ñuy marake ay zi, ndax kii day mballu rek loxo boo xam ne du jóg ci taat. Soxna Mariam jàppal ma di bës taat di kii, ah di raay di raay. Yow loxo boobu boo ko raayee ba nit taalube bett la ñëw ne la salaamaaleykum, nga jël sa loxo ba génn ko te fekk takk na spam, nga jox ko taalube bi mu téye ko fóon ko. Moo tax taalube yi xamu leen sax lu ngeen di fóon. Lee tax ngeen bari ay problème yéen taalube yi, lee tax ngeen bari ay fitna, lee tax nekku leen ci jàmm, lee tax saa bu ngeen xëyee nekk ci musiba goo xam ne du ngeen xam fu ngeen koy waxee. Parce que da ngay gis sa sëriñ bu ñëw toog jël loxoom bi di gulu gulu di gulu gulu di gulu gulu di gulu gulu ba ne yóot daanu, du am sax jotu raxasu, nga dugg si sukkuraan mu jël loxo ba tifli la ko, teeg teg la sobe, nga ànd ak sobe boobu yooyu yëpp te doo ko xam. Ah nekk leen ay nit. Man nag Kaliphone su ma sañoon wakaa bii tey nga koy tëj.
Si pare naa si, non, pare naa si parce que gars yi laa bëggoon métti rek.
Nga nga dem toppatoo di sa soxla.
xam ne seen saaga yi Génn naa seen saaga yi, amul bouton bu takk sama kanam. Génn naa seen saaga yi, terewul bu ma bëggee afficher seen sëriñ maa ngi koy afficher.
Yow doo ma bàyyi.
Génn naa seen saaga yi, terewul maa ngi gën di teg audio. Kon saaga yi faju dara di.
Xam nga tey ñan nga tey ñan ñoo la waroon a xas mu ne mu metti la, ñoo xam ne dañuy jënd solo solo ba jiw, def seeni trois pièces, génn def seeni leer, def seen live, di dugg ñëw toog naan xaala laaxu xaala rasul, wala ñu teg seeni xasida di jàng, wala ñu naan sëñ bi nee na, yàlla nee na, yonent bi nee na. Waaye ay doomeraam yoo xam ne dañuy toog taf, waaw sa nangamtaani ndey, sa tuur ndey, sa nangamtaan, ñoo xam ne saaga ndey amuñu benn leer lëndëm.
Te xamuñu loolu maa leen ko dàq.
Waaw, ñooñu bu leen topp, bu leen wuyu, bàyyi leen ñu saaga ndey. Man de nee naa leen xola nañ may saaga 1000 ans. Man ñooñu sax dañ ma delee saaga du tey, ndax man ba ma duggee
Man de duma leen affiché, aw ma seen temps.
Man ba ma duggee ci internet, man ba ma juuma leen ay dof lañ wéru, ay dof laa leen jàppee, ndax ay fulaar ay màndikate gi, ay màggetu caga ñoo xam ne saaga nañoo saaga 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 ba saaga seeni bopp, ñooñu jaruñoo tontu.
Terra Nañ jox kàddu bi Terra construction la bëggoon doon.
Demal nga toppatoo si soxla bu lijjanti kenn.
Na Terra ñëw, après kii yaa ñëw Pape daana li ne 5 heures 0 minute, fii ak 15 minutes rek mu tàggoo ñun ñëpp, bu ne ku ne noppal. Tey moom duñ dem bay 6 heures 7 heures. Terra, bismillah.
Salaamaaleykum, merci.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kaliphone Maya, maa ngi lay ziar bu baax ci appareil. Bon, li ma mën a wax ci cas bi mooy li nga ko wax rek Mbaye, instant yi moom je pense que mën nañ jàll ci leneen. Man dama jàpp ni est-ce que sax du feebar quoi, parce que mu dal la benn yoon dalaat la, donc ça veut dire que y a un problème. Donc il faut que ñu jàppale ko rek, jéem a xool lan mooy problème bi, génne ko si, ndax instant yi man pour man problème la quoi, dafa am peut-être lu ko daal feebar, ndax loolu lay am si nit. Donc voilà, donc cas bi daal jarul ñu si yàgg, nañ dem suñuy business. Man Terra Construction damay jaay ay briques industrielles, donc ku bëgg a tabax mën ngeen ñëw, xam nga ma jaay leen, Dakar la ñu nekk et tout, voilà. Donc nañ dem suñuy business quoi.
Ndax ginnaaw waxaale sa soxla, waxal, joxe numéro téléphone beeg Dakar si fan, adresse beeg, mais tamit nga tàggoo sax.
Ok.
Neel Kali, may ma ma def publicité, profito si sa 2800 personnes yi nga am ko soxla brique urdu wala brique sangam, jàppale ma, loolu du problème, ma ne la.
Voilà.
Mais ngeen profité.
Waaw, léegi Karim.
Non, profité wu ma sax, mais waaw, d'accord, may ma léegi ma jàllale sama message.
Defal, defal lu la saf.
Te yow sax boo soxlaa brique, amul problème, nga contacter ma, yaa Mbaye, dégg nga.
Yàlla baax na.
Donc
Fan ngeen di defaree seen i brique, brique kër, brique urne, brique ah day jaay pavage?
C'est ça. C'est ça, exactement. Donc ñun ñoo ngi Kounoune 2, entre croisement Niague ak Niakhirate, foofu la site bi nekk. Donc ku ñu soxla mën nga woote ci 77 141 36 31, voilà.
77.
Donc boo leen 141 36 31.
Da ngeen di produire lu bëri aussi?
Waaw, quantité bu bëri bëri. Suñu machine
Brique yi dëgër la.
Bu baax a baax a baax a baax. De toute façon man di ngeen gis sama page, on a mis toutes les informations ndax
D'accord. Kon gars yi, képp koo xamante ni bëgg nga xuloog maçon, mën nga abonné si moom. Nga commandé ko ay briques et puis moom ñu livré la ko, day def livraison, je pense.
Ouais, c'est ça, dañuy livrer aussi.
Ok, loolu c'est important. Képp koo xamante ni yaa ngi xuloog jamono ji ak maçon, souvent nga jënd brique yu dëgërul, wala souvent nga bëgg brique ñu ne la suba lay wow wala gannaaw suba lay wow, mën nga abonné si moom. Brique ourde mooy yi ñuy teg si codage ya, bu ma juumul.
C'est ça.
Brique creux yi mooy yi ñuy tabaxee yi, brique plein yi mooy yi ñuy defee fondement yi, ainsi de suite, ainsi de suite.
Donc yow xam nga affaire yi de.
Ay pavage, ah yow tamit tabax naa di.
Ah.
Ah, ku tabaxagul mënul xam loolu.
Ah, yow xaaral ma def la sponsor kon.
Ah, Yàlla baax na. Fii de ba ma fi demee Sénégal di tabax di defaru, gars yi naan Kaliphone mënatul dellu France. Ñëw na jógee France nekk manebar te boobu xoolal maa ngi fay maçon yi, mais maa ngi leen di dimbali di yëkkati ay briques. Ah, di jël ciment di yëgal si kaw, bu ma demee kenkay di jënd tonne ciment, tonne fer 6 ak fer 10 ak di jënd samay code, ñoom ñu toog di partage samay photo, vidéo, naan dafa torox, Macky Sall toroxal na ko, jóge na France mënatul dellu. Boobu maa ngi ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndox bi bu tawatee dootuma ne yaay fii ngi seen, papa fii ngi seen. Ma defar ba mu très bien.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey Yàlla ko moom.
Mais Yow def naa la sponsor yow.
Waaw, jërëjëf, Yàlla defal leen jàmm, liggéey rek a wóor.
Merci beaucoup.
Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.
Beneen yoon dina gën a yaatu.
Voilà, ay sénégalais la yoo xam ne fii lañ nekk Paris, mais dañoo bëgg suñu réew, bëgg investir, jàppale tamit ña fa nekk, jàppale suñu bopp. Moo tax ñu jël suñu xaalis dugal ko ci usine bi. Mënoon nañ tabax suñuy kër di jël suñuy loyer, mais defuñu ko, dañoo ne itam dañoo war a contribuer ci dëkk bi.
Te loolu di ngeen ci jël ay ndaw ñuy liggéey.
C'est ça.
Parce que di ngeen fa jël gardien, di ngeen fa jël camion bi ñu livré ji, di ngeen fa jël ñii di defar briques yi ak ainsi de suite.
C'est ça, c'est exactement ça.
Yàlla ubbi, Yàlla yombal, Yàlla defar.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci.
Content, merci. Jaajëf Terra Construction. Kii yaa lan nga bëggoon tëb?